Asalaamaaleykum fidèles internautes Étoile TV Sénégal, ginnaaw bi ñu leen nuyoo di ñëwaat ak yéen ci ab tiis bi nga xamante ne dal na ci ahlul làmb, waaye tamit ab tiis bi nga xamante ne dal na ci Sénégal yëpp, muy génn àdduna Moussa Dioum. Moussa Dioum ca dalwa, Moussa Dioum ca yarwa, Moussa Dioum ca teggin ba, moo génn àdduna tey ginnaaw bi ñu ndogoo ba pare. Moussa Dioum lañ naan kullu nafsin zaa'iqatul mawt, bakkan bu ñam dudd rek di nga ñam dee. Xanaa ñu ñaanal ko Yàlla fi mu jëm gënal ko fuuf fi mu jóge. Étoile TV Sénégal, lii lañ leen indiloon, jërë ngeen jëf.